Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzira xalxa wa rasaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa biridaatan xayru li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mountakha Bassirou, sunu borom dolli ko fa yàggal baax te may ko wér. Di ko ñaanal baax ba lim naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal baax te wéral ko ba lim naal ngir liggéeyal ko maamam lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Waaye di siyaar baax a baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di siyaar mboolem seex yëpp, di ñaan lépp lu ñuy topp ci jotaay bi yàlla na ci daje ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Mbacke, xalifa Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal baax te wéral ko, waaye mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke gi yëpp. Xam ngeen ne jotaay bi tey bu ngeen ko gisee lépp rek ngir wàccaayu bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, muy tombeek le 2 avril ci muy dimanche bii di ñëw incha allah, altine bii di ñëw ci Touba Darou Rahman. Tey nañu fas yéene waxtaane Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, waaye ñu dalal ci jëwriñ Serigne Abdourahman Ndaw, moom ñu dippe ko Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, waaye mu nekk fii ci bërëb bi itam xam ngeen ne du fi liggéey lu am solo ci Serigne Touba, waaye ci njàngal mu tedd moom di Alxuraanu Karim. Ñu fas yéene waxtaane Cheikh Abdoulaye Mbacke, waaye lépp rek ci ndigalal mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom lañ dénk lu jëm ci wàccaayu màggal gi. Di ziar baax a baax a baax, du ñàkk Serigne Abdourahman bu nuyoo ba dugg ci jotaay bi dana mën a indi ci lu yaatu ci jëwriñ yooyu nga xam ne ñoo sabab jotaay bi tey. Waaye di ci ziar bu baax a baax nag mboolem waa Daaru Rahman gépp gépp, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi gi yëpp itam ñu ngi leen di ziar bu baax, ak mboolem taalibe yëpp nga xam ne dañoo safoo di bàyyi xel seen télévision Lamp Fall. Xam naa dañuy daal di rek jox jëwriñ mu nuyoo, su ko defee ñu door a tàbbi ci waxtaan wi. Sëñ Abdourahman, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min amasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci kàddu yi ñaanal bu baax Cheikh Muntaxa moom Cheikh Modou Bachir, sunu boroom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Naka noonu itam ni lañ koy ñaanale bu baax sëriñ Cheikh Mbacke di sëriñ Ahmadou di xalifa Cheikh Abdoulahi Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi Mbacke yëpp, tàmbalee ko ca Cheikh Mamadou Habib, sëñ Modou Kiimaan, sëriñ Mbay, sëriñ Mbacke ak soxna Maymuna Mbacke, soxna Muhsinatu ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi Mbacke yëpp dinañ ci ñëwaat. Sëñ Mamour, ginnaaw buñ la fayee ab nuyoo, ñi nga am mbégte lool ci toog ak yow war a waxtaane ci jàmbaari lislaam jooju nga xam ne doomi Seexul Xadim la, waaye itam bokk ci njabootuk Seexul Xadim gi nga xam ne foo ko waxtaane rek waxtaane nga Sëriñ Tuuba. Kon ginnaaw nuyoo bi dañ lay delloowaat kàddu gi incha allah ba kàddu gi ñëwaat.
Tubarkalla, jërëjëf jëwriñ sëñ Abdourahman ci nuyoo bu am solo boobu. Di fàttali rek mbokk yi ne moom mi ñu dalal tey muy jëwriñ sëñ Abdourahman Ndaw, xam ngeen ne di def émission njàngaan ci rajo télévision Lamp Fall, muy émission bu am solo. Waaye tamit muy jëwriñ joo xamante ne bii itam sun borom dogal na ci biir kër Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi la gënee jamono ca Touba, foofu ci jumaa ji. Sun borom dogal ñu dippe ko Cheikh Abdou way juróom, moom itam di woon lépp Cheikh Abdoulahi, sëñ Abdou yaral ko boppam moom ak mboolem ñi mu bokkal ñëpp. Xam ngeen ne kenn ku ci nekk ci suufu Cheikh Abdoulahi nga ñëwee jamono. Sunu moom dogal itam ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale fépp, mu wëlbati ko waat des ci kër gi, léppam di Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman.
Ñu fas yéene nag tey jii waxtaane Cheikh Abdoulahi. Xam naa ñàkkul sax ñu waroon teew ci plateau bi, waaye dañoo am ay ngànt.
Incha Allah.
Waaye nag defe naa jëwrin moom mate na lépp, xam naa incha Allah dana leen mën a teewaaleel. Xam naa jëwrin dañoo bëggoon sax laytaaye jotaay bi ak kàdduk Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba, ak Serigne Dan moom Cheikh Abdou Lahad, waaye tamit Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, nga xam ne def nañ ay seede yu am solo ci Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi. Serigne Abdoulahi bokk ci njabootu Serigne Touba, nga xamante ne bi defe naa gannaaw géej gi moom moo ñëw jamono ci ni ñu ko taarix nettalee. Waaye tamit kilifa yu mag yooyu am ay kàddu yu am solo yoo xamante ne bii seede nañ ko ci jëmmi Cheikh Abdoulahi. Su fekkee ne sëñ Ndiaga Seck Salih mu ne ci régie bi jàppandi na, ñu ànd ak élément bu njëkk bi, ñu teewlu kàddu yi Serigne Mountakha Bachirou Mbacké ak Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou ak Serigne Mahmadan moom Serigne Abdou Lahad ci seede yi nga xam def nañ ko ci jàmbar ji ñuy waxtaane tey muy Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi.
Laaxu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bàmbab xarnu bi.
Ndax dégg nga ca woyee mu ni niroo jëmm ak meloog daxin bu ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi.
Def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bàmbab xarnu bi boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroog jotaay.
Ndax sa baat bi daa niroog baatub sa góor ga, te sa góor gi baatam niroog baatub góoram ga muy Seexal Xadim. Nii njabootam gi waxee rek noonu la Sëñ Tuubaa daa waxee. Su ma saa di wax da ngay dégg baat bi riir. Ñoom njabootu Sëñ Abdu gépp nag ci Sëñ Abdu lañ jëlee loolu. Melokaanu jëmmi Sëñ Tuubaa ji it Sëñ Abdu muy taxaw rek la.
Lu sori ci man, lu rëy ci man la. Mbégte mu rëy la ci man. Ndax Cheikh Abdallah moom alhamdulilahi rabbil alamin, bëgg gi ak gëm gi ak fonk gi, loolu ndono la ci man.
Sëriñ bi moo ko woo Sëriñ Basiiru ba mu ñëw, mu boole leen, wax leen la mu leen wax. Loole yi ñu jàpp ko ngir ndigalul sëriñ bi, jëfe ko lool itam, soppante lool, wóolonte lool, bëggante lool.
Sëñ Abdoulahi moo demee noonu. Loolu dafa mel ne sax maag taal bi yëpp ko bokk. Jëmmi li nga xam ne mooy shaxsiyatu Cheikh Abdallah mel ne ci xoli taal bi yëpp la sax.
Damay faral di wax ni kenn koo jël ci njabootu Sëñ Tuubaa soo ko waxtaanee mel na ni waxtaanee nga ñëpp, ndax ñoom ñëpp suñu dajee ñooy doon jëmmi Sëriñ Tuubaa ji.
Dama dul ay mett, damay metti rek kenn jiitu ma ca. Waaye loolu maag taalibe yëpp ñoo ko bokk. Loolu mel na ne ndono la joo xam ne dañ koo donn ci fekk gi mu ko fekk ci Cheikh Abdallah.
Ci ak jiitu jamonoom bokk na ci maanaam nga mën a doxal dëgg-dëgg li nga bëgg a doxal, ngay xam li xew ci réew mi ak li xew ci àdduna bi. Yàlla dogaloon na mu abonné ci ay journal yoo xam ne nii day bàyyi ko ci réewu arab yi, nga xam ne am na yoo xam ne par semaine lay ñëw, am yoo xam ne par weer lay ñëw. Bu ci dikk dañ ko indil ba som ba Mbàkke Bawol ñu indil ko mu xool xam ne xew lépp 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 lépp. Ba maa ngi koy wax léegi rek, Jamal Abdou Nasir bi mu daanee buuru Misra, maanaam yor réew ma, am na kuñ naan Mor Xujadoo nee na information boobu mu ngi ko dégg ci Sëñ Abdoulahi.
Xam-xam yi nga xam ne sax booba réew mi bariwul ñu ko ci xam, da cee xereñoon lool te kenn gisut ku toog di ko jàngal.
Ba moom lañ mas a gis ci doomi sëriñ bi ku jox sëriñ bi, ku sëriñ bi jox néeg ci biir kërug boppam, mu dëkk ak moom ak i caabeeg yëpp. Loolu yaakaar naa ni wéet na ca.
Kon wax ci moom yomb na lool ndax teew na ci xol yi taalibe yëpp, loolu rek doy na te loolu moo am. Dafa fekk na nag Teraanga jure yi ak jure yi nga xam ne moom lañ ne moom la ñu nasee di fàttaliku Sëñ Abdullah. Loolu day loo xam ne lu munta ñàkk la, lu munta ñàkk la, ndax Yàlla ko dëgg la, mi ngi ci xol yi, waaye nag tur yi rek dañuy soññ.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Ndiaga, macha Allah. Di dollee ñaanal bu baax a baax sunu kilifa yi, sunu borom defal leen yàgg ak wér ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Abdourahmane, xam naa ñu daal di tàbbi ci biir jotaay bi. Mu mel ne nag fi ñu bëggoon a tàmbalee waxtaan yi mooy lenn ci gan ak àdduna nag sëñ Abdoulaye Mbacke.
Jërëjëf sëñ Mamour, xam nga yaaram dafa nanguwul nga wax ci moom te taarixaloo ko. Sëñ Abdoulahi nag, bu ñu bëggee wax ganek jamonoom, dañuy tàmbalee rek ci ne Sëriñ Tuuba yan boobu nga xam ne moom la yanu, muy wuutu yonent bi saa sallam ci mbindeef yi, liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne ñaari tukkeem yooyu, muy tukkib géej gi ak tukkib jéeri ji, bi mu jógee ci géej gi ñëw, ñu jëlee ko fi yóbbu ko Jolof, yóbbu ko Gànnaar. Mu dem Gànnaar ba jeexal tukki boobu, bi mu wàññi ko ba ñëw Jolof, foofee nga xam ne fa la sancoon, fa la sëñ Abdoulahi gane àdduna. Ci wàllu ta waaw, ci Jolof. Am na ñu wax ne Sëriñ Tuubaa ni mu doon dëkkee, nga xam ne kër gi dafay def ay kees. Ci biir kees yooyu dafa am kees goo xam ne dañ ko tuddee Daaru Rahman. Daaru Rahman googee fa la Sëriñ Abdoulahi gane àdduna. Ci at mi nag werante am na ci, ndax am na ñu wax 1907, donte le que mooy li gën a lëng. Am na ñu wax 1908, waaye ala kulli xaalin ñaari dat yooyu moom benn la ci. Mi ngi dëppoo woon ak bésub alxames, guddig alxames ba seddi ajjuma, 15 ci weeru rajab. Weer wi itam di weer wu màgg woo xam ne damay faral di wax ni Sëriñ Tuubaa daf ci am ñaari xew-xew. Benn bi mooy ganek àdduna Cheikh Mamadou Fadal ci 17 ci weeru rajab. Beneen bi si topp mooy 15, 27 ci weeru rajab, muy kazu. Beneen bi ci des mooy 15 yi ci weeru rajab, nga xam ne ci la Sëñ Abdoulahi dellu ci boromam. Loolee nag wax nañ ne sëriñ bi nga xamee ne yëgal nañ ko ganek àddunaam, ndax bu nu fàtte ne moom way juram sërif la, bokkoon ci sorofaaw yi, muy soxna Fatimatu Kubra moom nga xam ne moo ko meññ, bokk ci njabootuk Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba di wàlli yu mag buñ xam, di borom xam-xam, bokk ci wàlli yooyu nga xam ne ñoo nekkoon gànnaar te Sëriñ Tuubaa fekki woon leen. Kon booy xool da ngay gis ne kon 1907 jàpp 1908 mooy ganek àdduna gi.
Te loolu ci foofu la fekk sëriñ bi.
Foofu ci Ceyeen la woon. Waaw, ca Jolof. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bind na ak xasida, muy xasida ak minal xaq. Nga xam ne xasida googu am na ñu wax ne sëñ bi bind na ko lu ko jiitu, am na ñu wax ne ci jamono boobu lu ko daal di bind. Waaye ala kulli haalin lu am mooy sëriñ bi moom bu ko bindee génneegu ko woon. Waaye keroog bi ñu ko yëgalee ganek àdduna sëñ Abdoulahi, ci la daal di génn xasida gi, jox ko sëñ Maxtaar Bintaloo ñoom, wax leen ne leen nañ ko jox aw tur te lii nañ ko kepp ci bantub xat, roof ko ci njël néeg la. Daal di wax ne gis texe la. Xasida googu bari na mag ñoo xam ne boo demee ci seeni néeg Da ngay gis ñu bind ko minal xaqi jaa al xaq.
Def ko ci néeg bi.
Nga xam ne dañ koy bind taf ko. Sëriñ Tuubaa waxoon ne gis texe la. Wax nañ itam ne keroog Sëriñ Tuubaa feeñal na mbég moo xam ne musuñoo gis mu feeñal ko. Ndax wax nga ko sànq. Mooy ginnaaw tukki yi, Sëriñ Abdullahi la njëkk a woo ci boppam.
Njëkk a woo ci boppam.
Nga xam ne kon moom dafa ñëw indaale mbégte, indaale it ak ràmm. Muy minal xaqi googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko ci loxoom, jox ko sëñ Maxtaar Binta Loo ñoom. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa itam, boo xoolee bi muy dem ci géej gi, ñi mu fi bàyyi, bi mu ñëwee Sëriñ Abdullahi moomu kon moom la njëkk a woo ci boppam. Mu ganee àdduna foofee nga xam ne mooy ci yéen ca Jolof. Ci foofee nga xam ne fa kees googu ñuy wooyee Daaru Rahman.
Daaru Rahman.
Nga xam ne fa la moom la duppee Daaru Rahman gi nga xam ne mi ngi ko sanc ci diggante 1930, 1929, 1930. Incha Allah.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Abdou Rahman, macha Allah, ci moom kay ubbil nga ñu jotaay bi ci gane ak àdduna sëñ Abdou, waaye tamit leeral ngañ ci loo xamante ne bii moom am na solo ci ñi ñuy bàyyi xel ñu xam ko. Mooy kon Daaru Rahman fa la gane jamono.
Waaw, Daaru Rahman.
Ndax kees gi nga xam ne fi la gane jamono Daaru Rahman la tudd.
Waaw, Sëñ Tuubaa moo amoon habitude kër gi daf koy def ay kees. Kees yi nag dafay am ay tur. Kees googu nga xam ne fi la ganee jamono. Kees googu moo doon Daaru Rahman. Wax nañ ne moo Daarul Xuddus ñoom ñoo sosaloo.
Ñoo sosaloo, waaw. Sama borom dogal tey jii ba tey fi nga xam ne tey mooy pàkkam di Daaru Rahman.
Daaru Rahman, waaw, mu sañcaat ko.
Tubaarkàlla, xam ne comme ni nga ko waxee itam, bëggoon nañ xam naa nga gën ñu cee indi ak yaatal tuuti, mooy gannaaw, maanaam gannaaw géej gi la ñëw jamono. Nga xam ne kon dafay mel ni kon gannaaw Cheikh Mouhamadul Bachir. Ndax ni ñu ko taarix nettalee, mel na ne sëñ Bachiru kon ci moom la war a mën a topp, ci moom la topp.
Waaw, Sëñ Tuubaa bi muy dem moom, ñii la fi bàyyi woon: Cheikh Amadou Moustapha al Karim, Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Lamine Baara, Cheikh Amadou Bachir ak Soxna Fadja mi nga xam ne mooy taawam. Waaw.
Tubaarkàlla, xam naa dañuy daal dikk nag ci am njàngam, dugg ngir njëkkanteeg waxtu bi.
Waaw.
Fa kan moo ko jàngal ak fan la jàngee?
Waaw, wàllu njàngam moom Cheikh Abdoulahi, liñ ci mën a feeñal mooy Sëriñ Tuubaa moo ko dalal baa moom. Waaw, Sëriñ Tuubaa ci boppam moom moo ko dalal baa. Mam ca noppeet, jébbal na ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo.
Sëñ Ndaam.
Sëñ Ndaam, xam nga mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi jaar nañ ci moom. Bi mu jógee ci sëñ, bi mu nekkee ci sëñ Ndaam sax, wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ku yàkkamte woon àlluwa ji la, daan ko nemmee ko fu mu toll, di ko laaj sëñ Ndaam. Foofu sax am na lu fi xew, ndax sëñ Ndaam bëgg gum bëgg, xam gum xam ne Sëriñ Tuubaa bég na ci, maanaam yàkkamte nam njàngam, te mi ngi koy laaj fu mu toll. Benn bés bind na am mbind, ñëw di ko won sëriñ bi. Ñëwee bi mu ko wonee sëriñ bi, fekk benn naar toog fa. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne haza xattu yeddi, maanaam lii sama mbindum loxo la. Wax nañ na naar bi mel ne dafa am lu mu ciy laaj, dafa am li ñuy wax taraddud, maanaam ci li sëñ Tuubaa wax ne lii sama mbindum bopp la. Sëñ Tuubaa daal di koy wax ne ko waaye sama mbindum bopp la, daal di koy waxaat ko sama mbindum bopp la. Loolee bokkoon na ci li taxoon sëñ Ndaam bëggoon, maanaam gaawantu woon lool ci àlluwa ji mu noppi. Ginnaaw bi mu noppee ci sëñ Ndaam it, xam nga ci sëriñ Tuubaa la njëkke. Bi mu noppee ci sëñ Ndaam it, jaar na ci maam Thierno.
Borom daaru.
Waaw, borom daaru Moxti.
Jàngal na ko.
Waaw, jàngal na ko, jébbal nañ ko borom daaru. Foofu itam mboolem xeeti xam fànni xam-xam yu baree bari jàng na ko fa, ndax wax nañ ne Cheikh Abdou bokkoon na ci ñi nga xam ne ay faqih lañ woon, maanaam ñi gënoon a dégg fiq la, xeetoo xeetu njàng yi nga xam ne moom lañ xamoon ci jamono jooja, muy wàllu arool, wàllu bayaan, wàllu mantix. Yooyu yëpp foofu mën nañu wax ne foofu la ko jàng ci sëñ Ndaam, ci maam Cerno. Loolu bokk na ci wàllu njàngam.
Bind na kaamil itam ci kanamu sëriñ bi. Waaw, bind na kaamil Alxuraan jébbal ko Sëriñ Tuubaa.
Ci nekku sëriñ bi.
Ci nekkuk sëriñ bi, waaw. Moom Yàlla taw feexal na ko lool. Mu bind kaamil ñëw jébbal ko sëriñ bi. Wax nañ ne keroog sëñ Ndaam ak ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Kanni Buso ñoo ànd ñu ñëw jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bég ci kaamil ba lool. Loolu yi sëñ Abdou Samad wax itam, wax ni sunu borom taw feexaloon na ko mu dëkk ak sëriñ bi ci biir kër gi. Te loolu jàpp naa ne moom loolu xaasam la woon. Maanaam mu dëkk ak sëriñ bi ci biir kër gi. Nga xam ne loolu gannaaw boo xamante ni bii maanaam jàngi na ba ñëw, xam naa loolu day dugg sax ci beneen laaj bi, waaye gannaaw bu mu jàngee bi ba ñëw, sunu borom taw fee xalaat na ko mu dëkkaat ak sëriñ bi ci biir kër gi. Sëriñ bi Tuubaa itam loolu ñuy wax tarbiya ak tarxiya, Sëriñ Tuubaa moo ko defal moom.
Moo ko defal boppam.
Sëriñ Tuubaa moo ko defal boppam. Ndax Sëriñ Tuubaa daan na di tëju xalwatu yooyu mu daan def. Ba àgg na ci, am na ci boo xam ne bu daan tëju xalwatu yi day ànd ak Sëriñ Abdoulaye. Nga xam ne wax nañ ne bu masaanu ubbi, maanaam bu ñu xoolee Sëriñ Abdoulaye, maanaam day coono, maanaam day mel ni nit ku nekkoon ci ay coono yu méttee métti.
Waaw waaw waaw.
Ndax coono yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi dëkke woon.
Moom la sëriñ bi dëkke Daaw.
woon. Nga xam ne sëriñ bi bu daan tëju. Waaw, bu daan tëju da ko daan tëjuwaale ak moom.
Daan tëjuwaale.
Loolu itam bokk na ci loolu ñuy wax ne loolu waa ji ubbee léegi wax ne sëñ Moussa Ka wax ko ne nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo deret ci xarnu bi. Waaw, xam ne moom Sëriñ Tuubaa moom moo summiku ci jëmmam ji.
Te dégg naa itam dooguma la daana wax ne Abdou sama jëmma.
Waaw.
Waaw, sëriñ bi daana ko wax.
Waaw, loolu lu wér la. Xam nga Sëriñ Tuubaa wax na ko ne maanaam lépp lu nit di doon ci nit rek doon naa ko ci yow.
Ci.
Waaw. Doon naa sa baay. Doon naa sa ndey. Doon sa nijaay. Waaw. Loolu Maam Moussa Ka wax itam, wax ne Allahu moo di jenn waay, moo jàpp doom def ko ni baay.
Def ko ni baay.
Ñu bokk benn taxawaay, mu ne Abdou di Bambam xarnu bi. Waaw, loolu dafay wane ne mook Sëriñ Tuubaa maanaam lenn li la. Waaw, loolu nag sëriñ bi ci boppam moom mooy jëfandikoo coobareem ci lu ko soob.
Te dafa mel ne jëmmi sëñ bi itam, bu masaan gis jëmmi sëñ Abdu, sëñ bi wax na ko léegi, dañoo nuroo ci lépp. Te dégg naa sëñ Moussa Ka daa mel ne ca wax ja muy wax nan, boo ko gisee muy sàmmandaay, Cheikh Bamba ñoo nuroo jotaay, nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo deret ci Nuroo doxin.
Nuroo deret ci xarnu bi. Nuroo doxin, nuroo waxin.
Nuroo jëmmek.
Nuroo mel ak jëm ak defin. Waaw.
Bu dee rek nga war na du keneen.
Waaw.
Ndax Bamba ñëwaat.
Bamba ñëwaat ci xarnu Waaw, loolu dafa feeñ ci jëmmi sëñ Abdu.
bi. Mel loolu dafa feeñ ci jëmmi sëñ Abdu.
Xam nga loolu ma la wax ci tëju gi, nga xam ne Sëñ Tuubaa xalwatu yooyu mu daan def di diyaale ak boromam, mu ànd ak moom, mu tëjuwaale ak moom. Nga xam ne booba noppi na ci wàllu njàngam, ñëw nag nekk ak sëriñ bi. Moom suñu borom taw fexeel na ko lool. Mag ñi kenn ku ci ne da nga daan ñëw ci kër sëriñ bi, waaye da nga am barab boo daan dalloo ji. Waaye moom nag dafa amoon néeg ci biir kër Sëriñ Tuubaa, nekk ak sëriñ bi. Loolu moom xaasam la.
Xaasam la.
Waaw, bokk na ci xusuusiyaat yi nga xam ne sunu borom defal na ko. Waaye gis nga sëñ Abdoulahi dafay jëmm joo xam ni maanaam ni nga ko waxee melokaanu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa wane ay melokaan yu baree bari yu mu yoroon, mu sotti ko ci moom. Waaw, moo tax ba itam jëfinu sëriñ bi rek la daan jëf. Waaw, jëfinu sëriñ bi rek la daan jëf. Waaw.
Warkala doguma la, waaye am na ko ko daan wax ci njabootu sëñ Tuubaa gi ne ko sëñ bi ba muy dem ci géej bu doon ndaba mën a dese na.
Waaw.
Waaye bi mu nee duy ba feesal yow Yàlla kese yow la njëkk woo ci boppam.
Loolu sëñ Fallou ko waxoon. Sëñ Fallou ne ko woon. Sëñ Fallou ne ko woon. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, bu fekkoon dañ ko doon misaal ci ndab ñu ne des na. Dese naa fees. Waaye bi mu demee liggéey li Yàlla ba fees dell nag di yàllay kese, yow la njëkk a woo ci boppam. Waaw, wax nañ ni itam daan na jógee fii. Loolu xam naa day dugg kon ci alaaxaat yi, maanaam relation yi mu amoon ak njabootu sëriñ bi, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa. Wax nañ ne daan na jógee foofu Touba, dem ba Daaru Rahman, Ay yoon di ko nemmeeku ji. Am na ci benn bés sax dajale na mag ñi. Sëñ Abdoulahi di mititu lool, maanaam coono yi mu toggoo daal ci baagante bi dama ko ñëw. Mu ne ko waaye maag ku sëñ Bamba jur nii ma def war na ko.
Ni ma def war na ko.
Waaw, maag ku sëñ Bamba jur rek nii ma def war na ko. Aha, loola dafay dugg ci maanaam relation yi nga xamante ni bi amoon na ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa. Ku mel ne sëñ Modou Moussa Mbacké, wax nañ ne sëñ Abdoulaye mas na koo gane ci fenn benn ci dëkkam yooyu. Waaye nag dafa fekk maral mu méttee métti. Bi mu ñëwee da ko ne tey jii li ma lay sase mooy bala nga fiy jóge na taw. Waaye nee nañ dañoo toog tuuti rek Yàlla si daal dënnu, mu tàmbali taw. Loolu ci ay mayam la, ci ay xususiyaatam la. Xam nga Daaru Raxmaan googu itam bi mu ko sañcee ay dër la fi defoon. Daan fi bay mbayum nawet ak mbayum noor. Wax nañ ne tàndarma ji mu fa njëkk a ñoral, moom it mi ngi ko jébbal sëñ Modou Moustapha, moom la ko jox addiya. Waaw, kon xam nga kon diggam ak sëñ Modou Moustapha kon amoon na relation bu dëgër. Sëñ Modou Moustapha it daan na wax ne Abdou mi ku ma noppal la. Waaw, te jàppale ma lool ci yan bi. Ndax waxtu ma gisee ndawam am moo la jox lii rek laay dégg, am moo la jox lii. Waaw, loolu sëñ Modou Moussa seede na ko ci moom. Sëñ Fall it dégg nga li ma la si wax. De seenu jaxasoo moom dafa yéeme woon.
Tubarkalla.
Waaw, ndax dem na sax ba tudde na ko doom.
Tudde na ko doom.
Waaw, sëñ Fall tudde na ko doom. Donc kon ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa, gis nga ku mel ni ki sëñ Saalihu, seenu jaxasoo àggoon na ci. Seenu jaxasoo àggoon na ci. Bi sëriñ bi di tukki, sëñ Abdoulaye, xam nga moom daan na di tukki.
Waaw, daan faral di
daan na di faral di tukki di génn. Tukki boobu bi mu koy def am na ay bagage maanaam yoo xam ne daal lu mu yu mu fonkoon la. Xam nga moom dégg nga ci élément boobu ñu wax ne maanaam xeet yu taaru yoo xamante ni bi jamono yooyee maanaam bariwut a gis. Moom Yàlla jagleeloon na ko mu di ko am. Am ci yoo xamante ni bii nag sëñ Saliou da koo jëloon dencoon ko. Ndax xam naa bàyyi gi mu ko bàyyi ci néeg bi te moom wuutu na ko fi gannaawam. Xam naa denc ko ndax bañ mu laatu wala yooyu. Waaye bi mu ko koy dellu, bi mu yëgee ne sëñ Abdoulaye ñëw na, bi mu ko koy delloosil sëñ Saliou, sëñ Abdoulaye daf ko koo delloowaat. Daan ne ko ndax su ma ko jëlee dafay mel ne maag yow dañuy ñaari jëmm te lenn lañ. Waaw, xam ne kon gis nga diggante boobu it mook sëñ Saliou.
Mook sëñ Saliou.
Waaw, diggante jaxasoo googu nga xam ne amoon na ko. Loolu it noonu la meloon ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp nag.
Ku mel ne Sëñ Baara.
Waaw. Ku mel ni sëñ Baara. Sëñ Baara tudde na ko doom.
Tudde na ko doom.
Waaw, maanaam sëñ Abdou Aziz wax nañ ne moom la ko tuddee. Waaye sëñ Abdoulaye mii nga xamante ni bii moo fi toog toogaayu Sëriñ Baara, di sëñ Abdou Kumba Suuna. Sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee.
Lañ ko tuddee.
Waaw, sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee.
Kon tudde na ko ñaar.
Waaw, loolu it ak jaxasoom la. Sama baay it nettali na ma. Wax ma ne ma moo ko sëñ Abdou Dieng Balla Fally Dieng toog nañ ci buntu kër sëñ Abdoulaye googu ci jumaa ji. Di toj ci xeer yi. Ñu yëg ne sëñ Baara mi ngi ci biir kër gi. Ñu ne nañ dem siyaare ji ko. Nee na bi ñu demee ñu siyaare ji ko, tudd na sax, tudd na ci Mama Ndiaye. Mama Ndiaye xarnu bi, waaw, tudd na ko ci. Tuddoon na mi itam góor gu ñuy wax, defe naa ne góor gi ma fëri. Waaw, ma fëri. Nee na bi ñu demee, bi ñu nuyoo sëñ Baara, muy jàmmanteeg ñoom, waaye kenn ku ne mu laaj la, mel ne dalaa laaj yow a kan ak foo bàyyi ko. Bi mu agsee ci sama waajur woowu, muy sëñ Abdou, muy sëñ Baye Sëriñ, bi mu ko laajee mu tudd ko sëñ Abdoulahi, mu ne ko sëñ Abdoulahi, daa ne ko moom Seexul Xadim, mu ne ko waaw, mu ne ko sama borom moo doy waar. Daa di koy wax ne ko fa ma nekkoon doon liggéeyal sama borom, ku Yàlla bind jaaru fa, du wàlli yu njëkk, du wàlli yu mujj. Waaye ba ma ne yulub ci biir tool bi, ci laa seen cummi kayal Abdoulahi ci biir tool bi. Loolu sama waajur nett ma tax jàpp naa ne yow mi neesoo woon ak moom.
Waaw. Waaw.
Yooyu moom daan nga ko dégg ci moom.
Luy looy looy ci ngelaw li rek.
Waaw.
Su ma demee muy Abdou rek.
Waaw, neen waaw, su ma séenee luy looy looy
du xëyal wenn wali du ma gonto, waaye Abdou mi de jaaxal na ma rek.
Waaw. Daan ne sunu borom xëywut wenn wali yu gontoom, waaye Abdou mi moom jaaxal na Waaw, loolu kon dafay wone en la xaat yi relation yi amoon ki te xam nga sëñ Baara moom it xam nga daan na di wax naan buñ ne wàlliyu Kajoor, mu ne wàlliyu fépp dey.
ma, wallaay.
Waaw, xam ne loolu day wane li sëñ daan wax léegi ne njabootu Sëñ Tuubaa moom koo ci waxtaan rek mel ne ni waxtaane nga ñëpp. Waaw, donc sëñ Souhaïbou bu wax nañ ne ak jaxasoom àggoon na ci ñaari génn yooyu mu mës a génn. Benn bi Ndar la woon te sëñ Abdoulaye moo ko jëli woon. Ndax booba jamono yooyee sëñ Fallu moo joxe woon ndigal pour njabootu sëriñ bi ñu teew Ndar.
Ñu teew Ndar,
am yuñ fa waroon waxtaane. Wax nañ ne sax bañ yàggee sëñ Abdoulaye lañ jox kàddu. Moom moo wax ci turu njaboot gi. Waaw, fekk booba am na noo xam ne xëy na gouverneur doon na ko nase. Waaye sëñ Abdoulaye wax ju gàtt ju fasaxa rek la ko wax. Daan ne ko li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee. Waaw, mooy rakk topp mag. Waaw, taalibe fu ko soob. Waaw, nga xam ne wax ja moom fa la daal di tënku. Waaw, nga xam ne kon dafa mel ni kon diggam ak sëñ Souhaïbou bu gis nga ko. Gis nga ñii nga xam ne ñoo di njabootam ñu ci baree bari sëñ Souhaïbou bu lañ leen jébbaloon, tàmbale ko sëñ Mouhamadul Habib ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Kéemaan ak sëñ Moustapha Xasaayid.
sëñ Modou, waaw,
Ñooñu ñëpp sëñ Souhaïbou bu lañ leen jébbal, moom moo leen jàngal, moo leen yoroon.
Moo leen yoroon.
Waaw, nga xam ne kon moom digganteem ak sëriñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou bi tudde na ko doom. Sëñ Souhaïbou bi tudde na ko doom. Donc wàcc na bu yàggul. Kon xam nga kon diggante boobu bu fekkee ci relation yi la ñuy wax, jaxasoom ak sëriñ Souhaïbou, maanaam njabootu Sëriñ Tuubaa gi, moom koo ci tudd rek da ngay gis ne am na alaaxa bu dëgër boo xam ne Doxoon na seen diggante.
doxoon seen diggante.
Doxoon na seen diggante. Waaw, su ko defee kon mel na ni sax conférence bii ñu, maanaam conférence bii sët yi def tam mooy bu daaw bi.
Waaw, mooy le premier.
Sëñ Abdou Khadir lañ ko tuddee. Xam naa bu fekkee jàpp Sëñ Abdou Khadir lañ ko tuddee woon daaw.
na Sëñ Abdou Khadir lañ ko tuddee woon daaw.
Ren ji moom ñu ngi ko tuddee Sëriñ Saliou.
Sëñ Saliou.
Loolu lépp dafay bokk ci maanaam jaxasoo gi nga xam ne ak dundal gi nga xam ne ñu ngi koy dundal bokk gi ci seen diggante. Ndax Sëñ Abdoulahi moom maanaam ñoom ñëpp dañ koo bëggoon. Waaw, xamoon it fi ko sëriñ bi teg nag.
Xamoon ab cëram. Waaw, xam naa balaa sëñ Jaga sax di ñëw ci élément biñ bëggoon ñu teewlu ko, muy sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir. Xam nga daaw biñ ko tuddee sëñ Abdou Khadir, conférence bi sëñ Moustapha wax na ci wax ju am solo.
Waaw.
Def ko seede ci Cheikh Abdoulahi. Waaye balaa boobu rek ma am lu ma leeral tuuti, loo xam ni sa wayjur bu baaxoo moom moo ma ko wax. Muy sunu maam jooju di Baye Ndaw, yàlla na Yàlla yokki leeram, tas ci barkeem. Pour wane ne sëñ Abdou kenn xamul lu mu doon. Nee na dafa mas a peese gan waa libaru gura boobu ci bitigam boobu nga xam ne moo nekk ci buntu kër gi.
Waaw.
Tey sëñ mooy bitig boobu sëñ Cheikh yor noonu. Nee na bi mu peese gan waa libaru gura, nee na ma nag ëpp yéesut, ndax dama ko xool ba nga xam ne xam naa ne lii mat na sëkk gan waa libaru. Ma ne tey daal naa siyaare ji sama sang ba Daaru Rahman. Nee na ma daal di doxee Touba dem. Mais bi ma egsee ci bunt bi dajeeg Baye Thierno Ndiaye. Baye Thierno mu soxna Fat Fall Cheikh. Taawu maam Cheikh Ibrahima Fall ko jur ak sëñ Mor Ndiaye Mu ngoog.
jullit.
Mais bi ma dajeeg moom mu ne ma, ma nuyu ko ne ko ku baax ki yëglul ma, mu ne ma yow kat ci kër gi nga dëkk. Mi ngi noonu toog ci ëtt bi. Nee na ma daal di yëglu, asalaamaaleykum. Nee na mun a dënd bam yàgg na maaleykum salaam. Mais ma teg taxab ab diir mun a bismillah. Mais ma daal di añ cadre bi daal di jàll. Mais daal di koy nuyu jël gannaaw li ba jox ko. Sëñ bi daal toog ne téye ko ci sama borom. Daje ak Cerno. Mais mu ne ko ah kay. Damaa toog ba mu yàgg sama xel ne ci gannaaw li ba guro ma yónni ko Cerno ne ko koy ndekete yaa ngi ko yor di ñëw.
Waaw, loolu dafay wane.
Waaw.
Maanaam fargum farag boroomam. Nga xam ne lépp loo xamante ni mi ngi cim xelam rek, loola dafay daal di teew ci kanamam.
Daa teew ci kanamam.
Gis nga loolu mën nañ koo misaal ci dërbee. Xam nga Tuuba maanaam Bawal, gis fa ak dex, wala nga gis fa géej.
Ba jën di fa juddoo.
Waaw, ba jën di fa fo. Loolu moom yombul.
Kéemaan la kay.
Waaw, loolu mën nañ wax ne sax xar baax laal na ci, waaye itam ak njàmbaaram.
Ak njàmbaaram.
Ak njàmbaaram. Ndax ñaari siyaan yooyu mu xëttale woon, wut ay jën yar leen fa. Loolu ci xereñam la, waaye gis nga itam bëgg gi mu ko bëgg. Waaw, ndax wax nañ ne am na benn bés sax jiw woo xamante ni da koo bëggoon, doon ko wërlu fu nekk, mu xaw a mel ne lu jafe. Waaye bi nawet bi jotee rek, bi sunu borom tawee, maanaam dañoo gis jiw woo daal di saxa yaay ci biir kër gi. Nga xam ne kon dafay mel ni lépp loo xam ne moom lu mu bëgg la, maanaam dina ci def himma yitte. Waaye nag sunu borom day daal di teewal lool. Loolu cër la boo xamante ni bi nitu Yàlla yi ñoo koy am.
Tubarkalla. Jërëjëf Cheikh Abdourahmane. Xam naa Sëñ Ndiaga, su fekkee ne jàpp ni na ñu ànd ak Serigne Moustapha am Sëñ Abdou Khadir ci kàddu yu am solo yi nga xam ne seede na ko ci jëm ji ñuy waxtaane, muy Sëñ Abdoulahi Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki lislaam yëpp, yéen njabootuk Cheikh Abdoulahi borom dër bi, ñi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Khadir Mbacke. Di leen nuyu, di sant bu baax ci aw turam, di yëg bu baax, di teg nuyoo bi nag ak cant gi ci loxol sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci njabootu Cheikh Abdoulahi borom dër bi te mag ci matale ko nag ci mbooleem ay rakkam. Di leen siyaar bu baax ci bis bi nga xam ne mooy bëgg a ñëw, tañ dara jaale ko sëñ Abdou Khadir Mbacke, muy cër bu rëy boo xam ne taxsiilul xaasil la, amal lu am ba noppi. Ndax ñoom seen diggante ku ne xam na ne sëñ Tuubaa ak njabootum gépp moo ci fàggul boppam lim ci fàggul boppam, ba nga xam ne mel niñ mel. Sëñ Abdou Khadir daana wax ne faat na ndax sëñ bee ko def. Mel niñ mel ci bëggante ak soppante ak ku ne. Ndax sëñ Saliou mi daana nettali ne nee na bu yàgg sëñ Abdoulahi borom dër bi da ko dénkoon ab armoire ak bagaasam, ndax boobu buy génn ci dëkk bi da koy dénk néeg bi. Nee na am bis nag booba dëkk bi melagut nii, ma ne naa jël bagage def ko ci sama néeg ndax dara mën na faa ñëw jël ko te ma ko yëg. Nee na sëñ Abdoulahi bi mu ñibbisee ne ma ana, ma ne ko ginnaaw fan yaa ngi fi de, ma bagage yi maa ngi koy indiwaat. Mu ne kon day mel ne ñaari nit lañ di, lu xas dugg ci sa kër gi warut a dellusiwaat. Wala lu fa duggoon rek du dellusiwaat ci man, ndax kon day mel ne ñaar lañ, bu dellusee ci day mel ne daa génne foofa dootu sama kër. Waaw, moom mooy fekk muy nettali loolu ci mooy ci lu mu dénkoon Sëñ Souhaïbou. Kon moom Sëñ Saliou xisa boobu mu nettaliwaat ci lu mu dénkoon Sëñ Souhaïbou, mu ne ma ne noonu laa cay def. Bi ñu nekk Sëñ Souhaïbou làqu na, mu ne ah, ma ne la Sëñ Saliou wax, la Sëñ Abdou waxoon, ñu bokk ñu di ko xalaat dellu si, mu ne la Sëñ Abdou waxoon laay def, kon day mel ne kër yi day ñaar wala jëmm yi di ñaar. Bàyyi leen ma ko fa rek. Mu mel na meloon rek. Kon nag ñooñu noonu lañ bennoo, xam nga kon loolu mu fàgguteewu sëñ bi la. Sëñ Abdou mii nag mi ngi ganee àdduna ci Jolof, war a maaseeg Soxna May ay 1908, boobu sëñ baa ngi Jolof. Bi nga xamee ne sii nag ñëw na ndaam nag, ñu ñëpp fi la sëñ bàyyi nit ñi, moo tax mu teel a jox soog sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir mooy ndaam la ganee àdduna, fekk sëñ Abdou ñoom dal bay ne ci daara ji, ñu daal mu daal leen teel a xàmmee lool, ba ñëw nag ba mujj mata dal ñëw fekk sëñ Abdou ci daara ja. Kon seen diggante yàgg na lool, mu ko la rek wér ci de. Daana wax naan ci bañ toogee ci Dakar ga, ku ñuy wax Sulay Pël di jébbalu ci sëñ Abdou, boobu bis boobu la sëñ Abdou njëkk amub taalibe. Nee na boobu nee na maa ngi toog, nee na boobu ñu di ko ñeele ak di ko tooñ leen sëñ Abdou am na taalibe. Kon fël bu ñuy wax Sulay, loolu sëñ bi daana ko nettali. Kon seen diggante ak seen kóllëre yàgg na lool. Kon buñ ko tuddee lii lu war a am la.
Jërëjëf sëñ Ndiaga, tubarkalla, di santaat bu baax a baax Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir.
Mel ne daaw la.
Xam ngeen ne élément bi daaw la woon biñ ko dippee woon conférence bi Serigne Abdoul Khadir. Serigne Moustapha yëkkati ci kàddu yu am solo. Waaye dégg nga, dafay mel ne xam naa ci kanam tuuti incha allah dinañ ci dellusiwaat ci ñaareelu élément bi, muy lu jëm ci relation yi nga xam ni wax na ko te Serigne Abdou amoon ko ak njabootu Serigne bi. Serigne Abdourahmane, xam naa dañuy dikk rek ci lenn ci jagle yi. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Abdou ku bëri woon ay jagle la yoo xam ni sun borom moo ko jagleeloon.
Jërëjëf sëñ Mamour. Loolu de lu wér la, moom boroomu jagle la woon. Boroomu jagle la woon, bokk na ci li ma doon wax sànq di wax ne Sëriñ Tuubaa ci boppam, benn bés mag ñi toog nañ am ku ñuy tudd ci njaboot gi. Am ñu ñuy wax ci moom baag si ci Sëñ Abdu.
Sëñ Tuubaa daal di cay teg wuy yi may bëgg a wax. Daal di wax ne tarbiyatil xayyi laysi lasi laysa yamut laysat ka tarbiya xayin xat yamut. Dooma yaa ngeen yar seen doom yi te jàngal leen. Man sama ñooñ, ka leen di yar mooy alxayu lasi la yamut. Yàlla mi nga xam ne du fi fàddu, du fi jóge bu mukk, moo yar sama njaboot. Fekk boobu am yu ñu doon gaaral ba tudd Sëñ Abdu. Waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa daal di sadd woy yi, jagleel ko Sëñ Abdu. Loolu bokk na ci ak jagle. Bokk na ci jagle gi it, Sëñ Tuubaa wax leen ne leen Abdullahi moomu de dénk naa ko laahi. Abdullahi dénk naa ko laahi. Waaw. Ba tax na sëñ Abdullahi sax daan na wax naan waxtu ma xelam masaana dem ci loolu, nee na daf koy yokku, maanaam daf koy yokku, dafa mel ne dafa am lu muy def ci moom. Maanaam Abdullahi dénk naa lay, xam nga loolu du booy xool du lu ndaw. Waaw. Sëriñ Tuubaa ci boppam fi mu toll sunu borom. Waaw, mu ne diw mi dénk naa ko laahi. Waaw, loolu defe naa ne Waaw, ak jagle la ci moom.
jagle la.
Waaw, nee na waxtu woo xamante ni saa su sama xel demee ci loolu rek, sama xel day daal di dafay am fu muy dem. Waaw, bokk na ci jagle yi itam, maanaam gën bi nga xamee ne sëriñ bi maanaam jóge na fi ci 1930, maanaam 1927, 1929, 30, mu ñëw sañ ci dëkk bi. Dëkk bi nga xam ne tey boo xoolee tey dëkk ba ba mu ko sañcee. Waaye gis nga jàmbaaram ji nga xam ne moo ko fi wuutu.
Serigne Cheikh.
Muy Serigne Cheikh.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Ànd ak ko mboolem mi rakkam.
Mboolem njaboot bi yëpp.
Waaw, ndax moom day siggal na yoonu Cheikhul Khadim, di yoonu maamam. Waaye siggal na taalibe yi, rawatina nag taalibe bu bokk daaru. Ndax ni ma koy faral di waxee mooy mbooleem xew-xew yi ngay gis, maanaam yëngutu yi ak fi jamono toll, maanaam sëriñ bi ne mi ngi ne tekk rek.
Waaw.
Nga xam ne moom kenn gisu ko mu dugg ci lenn lu wartu dugg.
Déedéet.
Fa nga xam ne fa la waajuram wa nekkoon itam dël ko fa, moom koo ko gis yaa ko fekk.
Maa la wax loolu.
Waaw, amul jotu dem fenn. Te loolu bokk na ci maanaam li ñuy wax personnalité. Waaw, nit ki dafa war a am personnalité. Nga xam ne wax nañ ne Abdou Diouf mas naa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad di ko nuyoo leeg njaboot gi. Di ko nuyoo leeg lenn ci njaboot yi. Baag si ci sëñ Cheikh ne ko ndax kii xam nga ko? Abdou Diouf ne ko kii de xaw taxul ma miin ko. Mu ne ko waaw, sax xam ko nag moo ma doon bett. Waaw, sax xam ko moom moo ma doon bett. Maanaam dafa woon na ko kii moom xaw ma ko. Maanaam loolu dafay wane ni moom ci yoon wi nga xam ne ci la way juróom wa rëddoon rek, Moom ca la teg tànkam.
ca la teg tànkam.
Maanaam bëgg lool nag ku am jom, bëgg lool kuy liggéey te nangoo dunde aw ñaqam. Waaw, sëñ Cheikh boo ko nee jàkk rek da nga am loo jànge ci moom. Li ngay jànge ci moom mooy jëmm ngi nii joo xamante ni bii lenn caaxaan jegewu ko. Jëmm ngi nii joo xamante ni itam diggam ak boroomam rek moom la xool. Waaw, loolu nga xam ne muy liggéey ak jaamu Yàlla. Te loolu mooy ndonali. Waaw, loolu mooy ndonali. Xam nga loolu ñuy wax ci Sëñ Abdoulaye Waaw.
sax bëri njariñ. Waaw, li muy xëy di jariñ day bëri na trop.
Ah, yow xam nga kër ga la fay ñëw.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndax sëriñ si moom ñi leen di seet si, ñii dañuy ñëw di fa yóbbu, ñii dañuy ñëw di fa jële. Yaa ngi dégg? Waaye boo xoolee loolu it mi ngi ko mi loolu it ci way jur wala muy Sëñ Abdoulahi. Ndax boo xoolee Sëñ Abdoulahi jamono yi nga xamante ni bii wax nañ ne gouverneur général ñëw na fa ngir gis na li nga xam ne moom lay récolter ci mbay. Waaw, ci wàllu dër bi, ci xeetu lujum yi, xeetu fruits yi, nga xam ne mi ngi koy récolter foofu, mu ñëw ngir maanaam li ñuy wax subventionné ko. Waaw, wala boog mu defal ko benn ligne de crédit boo xam ne dina ci mën a faj ay soxlaam. Bi mu ñëwee, sëñ bi daf ko gàntu, sëñ Abdoulaye daf ko gàntu.
Waaw wallaay.
Waaw, nga xam ne ginnaaw gi sax toogaat naag Waa dëkk bi muy daaru, leeral leen li tax mu gàntu ko, ndax njariñ lu mel noonu xëy na bu ñu jàppee ne njariñ la mu dugg si jub dëkk ñu gàntal ko. Waaye booba fekk na booba maanaam dafa am loo xam ne bu ko nit ñàkkee amutul dara. Waaw, te mooy ngoram ak diine.
Ak diine.
Te daan na wax ne alal yooyu nga xamante ni bii nit ñaa ngi koy jël, ñu ngi koy jël ci loxo yi niti àdduna yooyu di ko jariñoo. Ni muy def nitu Yàlla mooy ëllëg yowmal xiyaam dafay mel ni ku yor ab nen boo xam ne dafa médd.
Koo jub mu
Waaw, koo jub rek mu taf ba kenam. Waaw, xam nga loolu nag wax ko ci jamono ji dana xaw a doy waar. Moo tax Mbirum sëñ Abdoulahi moom sax bari na ci loo xam ne maanaam du doon mbirum saayir, maanaam làmmiñ du ko laal.
dafa jafe kay. Déedéet kay.
Mbirum biir lay doon, maanaam ndax dafa baatin.
Sëñ Abdou kay ku ko waxtaane laal baatin.
Ku ko waxtaane laal baatin. Waaw, ku ko waxtaane laal baatin. Loolu moom loolee ñu ne kii waxoon na ko ne ko ni ko ñooñ xam, ni ko ñooñ suuf xamee, ni ko ñooñ kaw xamee ñoo moo raw.
Waaw.
Loola mooy sëñ Abdu. Maanaam ba ci taalibe yi nga xam ne ñoo ko topp. Mag nettil ne ma wax ne ma sëñ Abdoulahi ñii nga xamante ñooy taalibe yi ko topp, taalibe yi nga xam ne ñoom la amoon te du ñu ay nit, di ay jinne, ñooñu ñoo ëpp.
Ñoo ëpp.
Waaw, nga xam ne loolu itam boo xoolee ci sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, ñooñu nga xam ne ñoom la indoo, nga xam ne ay kàngam lañ ci kuréelu jinne yooyu. Ndax sunu borom moom li mu sàkk mooy nit ak jinne. Waaw, jàjje yoroog nabba yoroog ñooñu noonu nga xam ne ay kuy jinne lañ woon.
Noonu taalibe yi.
Taalibe nekkoon taalibe yi Sëriñ Tuubaa. Loolee itam dafa wàll si Sëñ Abdu. Nga xam ne mën nañ wax ne maanaam comme li ñu wax ci Sëriñ Tuubaa rek, lépp loo wax ci Sëriñ Tuubaa rek da nga koy daal di wax ci moom. Loolu bokkoon na ci yi nga xam ne ay xusuusiyaatam la, ay jagleem la. Nuru woon na Sëriñ Tuubaa itam ci maanaam njaxlaf. Njaxlaf wax nañ ne xàmmiwutoon sax guddi ak bëccëg. Déedéet. Maanaam ab liggéeyam xàmmiwu ci guddi ak bëccëg. Dañ daan toog bu guddi sax mu jekki-jekki ne fii de nañ ma fi defal mbaar, wala fii de nañ ma fi yettal ab bunt. Waaw, ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa itam ci njaareem, mag ñi dañ daan wax ne Sëñ Tuubaa sax bokkoon na ci melokaanam, maanaam ak lewetam àggutoon ci mu yónni la ndaw li la woosi jiituwaat la ci sëriñ bi. Waaw, sëñ bi ak lewetam àggutoon foofu moom Sëñ Tuubaa. Nga xam ne mag ñi ñooñu sëñ Mbàkki Juuf ñoom ak mag ñooñu nga xam ne ñoo daan daaj ci biir kër gi.
Waaw.
Buñ daan tëdd dañuy jël kees yi outils yi nga xam ne moom la ñuy tëdd, moom la ñuy daaje, Maanaam geganoo ko.
liggéey, waaw.
Nga xam ne bu la ndaw li wooyee rek da ngay daal di këf loola, Daal di daw dem.
Këf loola.
Ndax Sëriñ Tuubaa xam nga néegam da daan bari ay bunt. Ndax wax nañ ne fu Seydina Jibril jaar rek mu yettu lu fa bunt.
Mu yett lu fa bunt.
Waaw, ba sax gis nga bi muy waaj a diyaale ak boroomam, bunt boobu nga xam ne yettoon nañ ko te mu dencoon doom bi, bi sëñ Mën Musaa ñëwee, bi mu ko laajee, bi mu laajee sëñ Ibnu Amar, daf ko ne bunt bii de bi mu ko yettee ba léegi kenn jaaru fi.
Kenn jaaru fi.
Mu ne ko kon fii la tànn pour ñu jaarale ko. Sëñ Abdoulahi noonu la meloon, nga xam ne moom maanaam xamutoon guddi ak bëccëg. Maanaam waxtu wu nekk rek mën naa ci loolu. Gis naa ko ci sëñ Cheikh mi.
Sëñ Cheikh Daaru.
Gis naa ko ci sëñ Cheikh Daaru. Waaw, gis naa ne guddi ak bëccëg yëpp a yem ci moom. Maanaam waxtu woo demee rek da nga ko fekk. Te maanaam ni muy mel ci bëccëg gi noonu lay mel ci guddi gi. Waaw, te loolu dafa bokk ci nga xam ne ñoo xam ne daanaka ñaare bu jant sooyee rek seenu cawarte day daal di wàññeeku. Waaye moom dafay mel ni ni nga koy gisee ci bëccëg gi, guddi gi noonu nga koy, maanaam activité bi muy nekkee ci bëccëg gi moom lay nekkee ci guddi gi.
Fees da njëriñ.
Waaw.
Tubaarkàlla, xam naa sax dogguma la sëñ Abdourahmane, waaye dama bëggoon tuuti leeral foofu. Ndax gis nañu sëñ Cheikh, xam nga ku dëkk Touba, xam li ko sun borom may, xam cër bi am ci sëñ Abdoulahi, am ko ci sëñ Touba. Gis itam njëriñ ni muy jëriñee nit ñi. Gis itam Daaru Rahman niñ koy rangee ak ay oto. Lépp rek ngir dem di wuti saafara. Pour lu
Gis nga foofu sëñ Mamour, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa ay suma taxaf ilaahakal ahad mun a yaxaf ko min xawfi ko kulla ahad. Sëriñ Tuubaa nee na nit ki fu mu ragale Yàlla, lu Yàlla bind da koy ragal, da koy wekk. Maanaam sëñ Cheikh ñëpp a ko wekk. Waaw, ñëpp a ko wekk. Te Loola maanaam aw doxinam ak wu meloom. Waaw, ak doxinam ak wu meloom. Moom moo tax ba ñëpp wekk ko, ñëpp bàyyi ko xel, ñëpp jox ko cër. Doon it koo xamante ni bii maanaam dafay saafara. Ndax xam nga loolu Sëñ Tuubaa di wax naan yaral xafaa yaa bi aynin jooju muy wax noonu, maanaam doon tabib, doon sëriñ boo xam ne waxtu woo xamante ni bii yaa ngi ak sa jàngoro, nga jàkkaarloog sëriñ bi, jooja jàngoro moom daal dinay saafara. Waaw, ndax lan? Li nga xam ne maanaam moom bu loolu Sëñ Tuubaa di wax naan ci yoon sosaan, waaye no kaana tamaam waaye wa xalbuhu lam yenemi. Waaw, nga xam ne moom booy xool fi mu nekk nii, sëñ Cheikh, ñaata nit ñooy xëy di dem daaru di fa sàkku ji luñ saafara woo.
Moom kay aajowul jàkkaarloo sax, am naa ci firnde. Waaw, moom kay aajowul jàkkaarloo sax. Moom mën ngaa ñëw sax na ko nangam kat nangam kat dal, waaye lam lay jox boo demee day daal di saafara ci saa si. Loolu moom defe naa ne ñi ñuy seetaan am nañ ci firnde, waaye nag damaa defe ne loolu démb la woon. Ndax nag maa ngi fàttaliku sunu kilifa gu baax googu mos nañoo wax nañu am na bis day ca Daaru Rahman, sëñ Abdu toog ba mu yàgg, nee na fi mu toog mel ne dañ ko sotti ndox ba nee na yére bi manto bi mu solo dañ ko da ko sum ñu koy weñ. Mu daal di bàggante, daal di tudd aw tur, da doon lab ca dexu Sigicoor. Daane woo na sëriñam nag, waaye kam doon woo defee sori, waaye ba xel mi ne yar ci man, ba mu ne ak Abdu laata muy àgg ci léegi wër naa ko ngollu juróom-ñaari yoon.
Waaw, danaa wax naan sama taalibe bi fu mu fi nekk te nekk ci lu mu war a nekk, fu mu ne Abdu bala muy àgg ci laahi ji wër naa ko ngoll. Waaw, noonu maa wër ngoll mooy nee naa ko kap. Waaw, loolee nag nit dafay jege boroomam ba lépp loo xamante ni bi rek lu mu bëgg rek, maanaam sunu boroom daal di teewal lool. Waaw, lépp képp koo xam ne yaa ngi def tawasul ci moom it, sunu borom daal di lay xettali. Loolu nit mooy dem ci ay garaat ba jege boroomam. Sëñ Abdoulahi nag da cee bokk. Rawatina nag xalifaam bi nga xamante ni bi mooy Serigne Cheikh. Nga xam ne man jàpp naa ne suufus daaru moom foofu tege sa tànk sax, loo lépp luy sa jàngoro rek daan nay tax.
Mag ñi dañ ko wegoon ba daaw ñu jaar sax ci turu Sëñ Abdoulaye borom Daaru Rahman.
Borom daaru, waaw.
Borom daaru miinoon naa ko ci sama làmmiñu mag ñu baax ñooñu, sama maam ak ñoo xamante ni sëñ
Moom sama baay moom àggoon na ci moom, maanaam kuñ tuddee Sëñ Abdoulaye moom borom daaru lay wax. Xam nga Abdourahman ji bi may nekk ndaam di jàng ci la Abdourahman ji ñëw, ñu tudd ñu ne ma ko wooyee. Te sax buñ demee ci turandoo yi, am na ci ñoo xam ne noonu lañ leen di dàkkante la. Waaye moom sama baay moom Cheikh Abdoulahi la daan wax, wala mu ne borom daaru wala borom dër bi, moom yooyu lay wax. Te it maa ngi lay wax leen ci moom, mooy dund na ma ak moom ba ni mu fi jugee, musuta nangu mu maanaam jiite ma ak julli. Wallahi musuta nangu jiite ma ak julli.
Te turu Cheikh Abdou
Déedéet, ndax turu Cheikh Abdou bi. Waaw, maanaam fu ñu masaan daan julli rek mu ne ma doxal ca kanam. Waaw, loolu nekk na ma ak moom ba ni mu fi jógee. Loolu dama ko gis ci njabootu sëñ Abdoulaye. Gis naa ne sëñ Cheikh fi ne nii, man bu ma fa demee, xam naa man rek la nag day daanaka léeg-léeg day xaw a nuroog ndof, waaye gis naa ne ma fa demee, maanaam himma bi may jox, yitte ji may jox ak ni muy waxtaanee ak man, xam naa ne lu ci bare bari jëmmi doomu aadama ji bokk na ci, ndax wala xad karam naa bani aadama. Waaye nag jëmmi turu sëñ Abdoulahi bi, waaw, loolu itam am na fu mu koy bàyyi xel. Loolu gis ràññee naa ci it ku mel ni sëñ Mouhamadul Habib moom sunnatu rasul, ak soxna maam Faati.
Jàmbar dëgg.
Soxna maam Faati ak soxna yaa may. Waaw, yaa may sëñ Modou Kéemaan. Gis naa ne ñoom ku ñu tudde sëñ Abdoulahi, maanaam yitte jiñ lay jox, maanaam ak fi ñu lay teg, ndax lan, maanaam seen waajur wa. Waaw, loolu itam dafa bokk ci maanaam nit ku yar ak njabootam, ci teg leen fa mu leen war a teg, ba nga xam ne danañ ko jox himma boo xamante ni bi. Dama koy wax toujours ku mel ni soxna Mbène Ndaw, moom suñ Basiru laa Jarbaatub suñ Cheikh la.
Waaw.
Toujours bu ñuy jokkoo damay gis yitte joo xam ne daf ma koy jox. Te loolu man bir na ma ne rek turu sëñ Abdoulahi bi la.
Turu sëñ Abdou.
Waaw, loolu bokk na ci ni sëñ bi yare ak njabootam.
Tubarkalla. Xam naa bu fekkee ne sëñ Jaga mi ngi ñuy bàyyi xel, ñu ñëw ci ñaareelu élément bi muy sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir. Mu delluwaat ci relation bi nga wax ne léegi yaa ngi koy leeral, sëñ Abdou amoon na ko ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Sëñ Moustapha mi ngi woon léegi ci diggante ma sëñ Abdou Khadir. Waaye bu fekkee sëñ Jaga rek jàppandi na, ñu dellusiwaat ci ñaareelu élément bi. Bu ko defee teewlu kàddu yi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir.
Ku ne xam ne mook soxna May dañoo mel ne ay seex, dawuñ tàqaliko guddi, dawuñ tàqaliko bëccëg. Moo tax sax ab taaw moom la ko tuddee. Lu fu ma saxee it moo koy lijjanti. Kon ñu maase it nag ñoom ñaar, Yàlla def it ñoom ñaar dañoo wëlbati ko bokk ci sëñ daam di jàng alxuraan. Waaw, nga xam ne soxna May foofu la jàng ba bind kaamilam boobu ñuy wax yët ko sëñ bi. Kon kóllëre gu yàgg la, lu ama am solo la. Sëñ Abdou Xaadir daana jóge fii di ko gane ji Daar Rahman, di fa am 3 fan. Diyaafatu thalathun, ndax ku fonkoon sunna la. Bu demee nee na sëñ Abdou da koy wax ne ko loo bëgg ñu defalal la ko reer? Mu ne ko lu ñëw rek baax na. Nee na sëñ Abdou ne moo ne lépp fi am de. Ma ne ko bu fi lépp amee nag man kon cere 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 laa gën a tam, waaye du tee day defar lépp indi. Loolu la leen Yàlla jubale woon bu baax a baax a baax. Ba tax na Thierno Ndiaye mi daana nett naan yoon wax ne ndax am na yoon yi ñu doon dem Ndar ci jamono yi Sëñ Fallu yi ci ne ñaari ñi mooy yóbbaale Sëñ Abdou Xaadir ak Sëñ Sohaybu bu ku ci ne moom Sëñ Abdou boo oto jafe na. Am na boo xam ne dafay jaar bëgg a yóbbaale Sëñ Abdou Xaadir. Thierno Ndiaye daana ko nettali, waaye nee na Thierno Sëñ Abdou Xaadir ngi ci liggéey bi di jàng alxuraan fi muy dogo nga xam ne daw nangu kenn fekk ko. Te Sëñ Abdou mi ngi may yàkkamti lool, ay bu ma yónnee rek ma dem ba ci gannaaw sàkket bi ma taxaw. Baay Faal gi feeñ na ci woon. Nee na bu ma nee ci gannaaw sàkket bi ne ko nee na mi ngi ñëw de. Nee na ñaari wàll yi kii du ma dugg ci seen bi. Ba sëñ bi noppi rek ne lee di ko sëñ bi defee ne ma ne ko ah waaw man de, waaye nag ñaari wàll yi dama dugg ci seen bi. Man mu xam ne bu ko yëgoon rek day daal di ñëw génn fi saa si. Waaw, kon nag bu seen kóllëre noonu la meloon. Kon buñ de kóllëre googu it moom la jàppoon ba tax sëñ Seex mii waxtu wu ne da ko daa woolu di ko ganale, te lu ci bari man mii la ko daa wooloo, xam naa ci lu bari, mën naa ci seede ci lu bari. Yoon wu mu ko sa woolu rek ñaari man la koy boole. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi yeesal kóllëre googu di bég ci cër bi ci turu sëñ Seex. Nee na naa leen jot li nga ngeen xam ne cër bu rëy la ci noonu, ndax luñ fekkoon mu am la ba noppi, waaye amal gi ngeen ko amalaat, ah loolu tax si lu xaasil nag lu yomb la, waaye loolu rek moo ci feeñ. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbale, defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci mbégteem ñoom ñaar, ndax doomi Sëñ Tuubaa joo jot mbégam rek mën ngaa jot mbégum sëñ bi, te mbégum sëñ bi képp la ñuy sàkku. Waaw, kon nag yàlla na ko ci Yàlla defal. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di sant njaboot gépp, ndax ñi ci ëpp ci njaboot gi ñoo bokkoon daara ka Sëñ Sohaybu. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi jàppale kóllëre gi bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Cheikh mi moom, sëñ Abdou Khadir fu mu ko masaa gis, sëñ Cheikh da koy wax bàyyi, mu ne bàyyi de bëggoon naa nangam. Sëñ bi ne ko doom, la nga bëgg dañ la ko defal. Noonu la daa waxee nga moom ndeysaan. Waaw, kon nag yàlla na yàlla boole dimbale, te loolu fekke naa ko ba tey. Kon nag yàlla na yàlla boole dimbale te defal ñu ci tawfeex, ñu àgg ci ak jàmm, daje ci ak yiw yu kawe suñ njort, ndax moom ku amoon tawfeex la ci sëñ bi, ndax sëñ bi mas ta ko waxal boppam ne ko Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi. Moo tax sëñ bi daana ko nett leen ba moo tax sama dara yàquwut. Ba ma dénkee laahi rek la ma wóor ne sama dara du yàqu. Waaw, kon nag alhamdulilah. Waaw, nee na sëñ bi ci bopp moo ko wax lu Abdullahi dénk naa la laahi. Kon nag yàlla na nu yàlla dimbale. Ku bëggoon sëñ bi lëkk bu wér a wér bu wér daana ko wax. Bi sëñ bi ne njaareem, jàpp naa ne njaareem dong nga di dëkk, waaye bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa bëggatumaa gis njaareem bët, ma xam ne sëñ bi laa bëgg, waaye bëri bëgguma woon dëkk. Jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla boole dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Ndiaga, tubarkalla, di santaat bu baax a baax sëriñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, di ñaan yàlla suñu borom defal ko yàgg ak wér. Di fàttali na rek, xam nga jotaay bi, élément bi daaw la woon. Biñ ko tuddee sëñ Abdou Khadir. Ren nag conférence bi ñu tuddee ko Serigne Saliou. Mu dëppook dimanche incha allah le premier ci weeru avril. Foofu ci Daaru Rahman.
Lépp rek ci wàccaayu bis bu tedd boobu nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Sëñ Abdoulahi Mbacké mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey jii. Sëñ Abdou Rahman, xam naa dañuy dikk rek ci turandoo yi ak ñim yar, ndax mel na ne Sëñ Abdou nag ko bëri turandoor la. Te itam xam naa sax suñu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall, boo demee këram bëri la na fa lool nag, ndax Sëñ Abdou Aziz Fall moom Cheikh Mortala Fall, Sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ ko dippee.
Jërëjëf sëñ Mamour, xam naa bala may ñëw sax ci turandoo yi ak ñim yar. Cheikh Ibrahima moom nga tudd noonu dafa am lu doxoon digganteem ak sëñ Abdoulaye. Waaw, xam nga Cheikh Ibrahima nekk na ci njaareem. Noonu mu daan def rek, maanaam njabootuk sëriñ bi ku ci ñëw, bu la nuyoo ba da lay yëkkati, taf la ci boppam. Benn bés nee nañ sëñ Abdoulaye ñëw na ànd ak ay mbokki Mbàkke yu bari. Bi ñu ñëwee, kenn ku ci ne mu nuyu la rek, taf la ci boppam, yëkkati la. Te mel ni ne sax ñi àndoon ak sëñ Abdoulaye, mel ni ni ñooña xëy na ñoo ko xawoon a ñoo ko ëppoon ci wàllu saayir. Waaye kuñ ci yëkkati rek, ah, di woyof nga de yow de. Waaye bi mu agsi ci sëñ Abdoulaye da ko ah, yow de sëñ Bamba la jur. Waaw, gis na gan kii de sëñ Bamba ko jur moom. Loola dafay wone kon diggam ak Cheikh Ibra, maanaam nga xam ne ñoom amoon nañ ab diggante. Waaw, ndax ku ne xam ne Cheikh Ibra diirub Sëñ Tuubaa nekk Njaaréem 1916 ba 27, Cheikh Ibra day baagante ci kër gi di ñëw. Te sëñ Abdoulaye it Sëñ Tuubaa mi ngi ko dëloon ci biir kër gi. Waaw, sëñ Abdoulaye mi ngi ko dëloon ci biir kër gi.
Ma dogguma la, waaye Baye Aliou Fall Mbeng ak sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mortala mi daanañ yendu jël sëñ Abdou Dar Rahman. Waaye wax nañ ne bu ñëwee sëñ Abdou ci Cheikh Ibra Fall rek la daan waxtaan ak ñoom. Jotaay bi ba jant so rek.
Mu door sëñ Aliou Fall Mbawar it xam nga noonu la taxaw woon ak sëñ Abdoulaye.
Moom it sëñ Abdou mas na koo wax ne ko saa bu ma ñëwetee Mbàkke damay bëgg nga ñëw. Nee na da ko daan woolu nag bis nag mu ko ne nag xam naa dafa am loolu buñ ca accès nag danaa la wax li waral ma di la woo. Ndax nee na da koy yendu. Da koy woo mu yendu ba ngoon jot, waaye daf koy yeewi rek, du ko wax dara. Waaye bis nag daf ko ne nag kër Cheikh Ibra Fall kat te muy yaatu, sama borom daa dogal nga bokk ci sama cër te nit day fonkub cëram. Loolu sëñ Abdou wax na ko sëñ Aliou.
Waaw.
Waaw, loolu nag moo tax diggante ba tey sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Loolu dafa mel ne sëñ Cheikh Fall Mbawar. Sëñ Cheikh Fall Mbawar mas na ma nettali lu mel noonu. Waaw, moom njabootu Cheikh Ibra gi moom noonu la ci meloon, ndax sëñ Mortala xam nga tudde na ko doom.
Mooy sëñ Abdou
Waaw, mooy sëñ Abdou Aziz moo nekkoon xalifaam. Sëñ Abdou Dieng Balla Fally moom lañ ko tuddee. Waaw, ku ci mel ni kii itam sëñ Cheikh Kayre. Waaw, doomi sëñ Mor Kayre. Moom sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee, maanaam sëñ Abdoulaye lañ ko joxoon moom. Waaw, sëñ ko joxoon sëñ Abdoulaye, sëñ Cheikh Kayre. Xam naa sax bu fekkee ne sëñ Jaga jàppandi na. Sëñ Mor Kayre sax, ginnaaw bu mu joxee sëñ Cheikh Kayre sëñ Abdoulaye, mu wàcc liggéey, ñëw na fa ba martial ko. Waaw, martial na ko, xam naa sëñ Jaga mi mel ne ni loolay beggande na.
Incha allah, bu fekkee ne beggande na sax Bu fekkee beggande na sëñ Jaga, ñu ñëw ci marché boobu nga xam ni.
soo ko jàll. Waaw.
Sëñ Mor Kayre def na ko ci Cheikh Abdoulaye.
Sëñ Mor Kayre
Yaa Seyxu Abdul Asiis, boof naa fi yow ni muqu yeesal soor may jëkkoon xol du sañ cu tuxu ni kayre moom du la suufeel mukk fam la tegan daa jéeg jotul ren te ji wax wuute na ak saxu boobee ma lay jox sama taaw gëm gi raw na fi tey mandal ma maag seex ci say dex kar fatil ci loxo te géeji leer yi la war maag seex angal nu ci tuut kon seex te xëy man ma seexaat fatte waaxu toxol ko njeem dafa dal ci kër gu mbég bariwul dëkkal ko firdawsi suukar lem la peey ba dexoo ya Abdu Mbakke dama yër bët bi kar fatiwul samkem ci ndimbali baatin maa ngi koy saraxu yow am nga baatin bu fatte kayre mi bu demee ba guy xelaani salsabil ne kuy femaxu baatin bi may wax ci yow muy dëggloo ma sa wax ñu gis ko kuy tegtaloo say wax du kuy tañaxu man xaw ma baatin damay xool tegtaloo li ma ci kaw ma xam nu li feeñ mooy tegtalub lu laqu xad xiila yurafu shay'un baatinin ci lu feeñ yemoog la baatin xaw Suniir wa yaa ko saxoo. Ñoo naa di fàttali yooyee orma mus la woyof. Sottil ci xol bi lu gën wurus u feesi yoxo. Ku réere yi xorma njeem yow réere woo ko mu doy. Ku sopp walli yu nee ko gi cofeel du tax.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Ndiaga, macha Allah, sëñ Abdourahmane, gis nga.
Waaw, loolu day firndeel rek ne sëñ Mor Kayre.
Sëñ Mor Kayre.
Joxoon na ko ab taaw muy sëñ Cheikh.
Muy sëñ Cheikh, waaw.
Sëñ Cheikh Kayre. Yàlla dogal nag mu wàcc liggéey ci daara ji. Sëñ Mor nag ñëw di ko jaale sëñ Abdoulaye.
Daal di sadd.
Waaw, daal di sadd bayit yi.
Tubarkalla.
Waaw, am na sax bu yoo arab yu mu ko defal. Ni ko noonu it sëñ Moussa Ka, xam nga. Woyen na ko. Sànq maa ngi doon wax ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ te dañ joxoon leen sëriñ sëñ Abdou. Bokk na ci sëñ Abdou Dieng Balla Faali moom.
Sëñ Abdou Dieng Balla Faali.
Bokk na ci sëñ Cheikh Kayre moom nga xam ne moom lañ doon wax. Bokk na ci sëñ Cheikh Fall Ngunda.
Sëñ Cheikh Fall Ngunda.
Waaw, Ngunda yaa deb. Waaw, moom toog naa ak moom mu di ma wax ci sëñ Abdou. Ba mu yàgg mu mel ni dafa mel ne luy tuuri xéewal. Waaw, loolu nag dama ko seet nag Mamour, Loolu dama ko seet ci njabootu ci mag ñi toppoon sëñ Abdou.
sëñ Abdou.
Gis naa ne mag ñi toppoon sëñ Abdou daal kenn koo xam ne mën nga cee waxtaane sëñ Abdou ba jóge fa te tey soppiku woo, man gisuma ko. Waaw, loolu nag xam naa diis gu mu diis ci seen xol la.
Gisoo sëñ Cheikh Ngounda pëseef bi.
Waaw, nee na ma itam sëñ Abdoulahi wéet na ma ak moom ay wéetaay yoo xamante ni bii mu am fu ma jaarale foo xam ne du ma ko mas a wax ci kaw suuf. Loolu sëñ Cheikh Fall Ngunda wax na ma ko. Waaw, te xam nga sëñ Cheikh Fall Ngunda, maam Saliou Fall ko jur. Maam Saliou Fall Cheikh Ibra. Waaw, donc kon moom itam gis nga ko. Moom sëñ Cheikh Fall Ngunda moom.
Sëñ Abdou ko defal lépp kay.
Waaw, sëñ Abdou ko defal lépp. Waaw, donc moom kon bokkoon na ci. Sëñ Ablaye Mbacke kii maanaam sëñ Malick Fall. Sëñ Malick Fall. Ñi newoon Grand Yoff. Sëñ Abdou ko yar.
Sëñ Abdou ko yar.
Waaw, sëñ Abdou ko yar.
Def naa suma juum sëñ Abdou Mbaye Kéré itam day.
Sëñ Abdou Mbaye Kéré, waaw, wax naa ko, sëñ Abdou Mbaye Kéré moom sëñ Abdoulaye lañ ko tudde sax. Waaw, sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee. Waaw, moom mooy doomi sëñ Maxtaar Mbay. Ba tey ci kooku ñuy wax sëñ Cheikh Bousso Fati Kanni. Moom sëñ bee ko indi woon ci daaru. Muy maam jox ko fi daara mu yore daara ji. Mooy sëñ Cheikh Fati Kanni moom. Bokk na ci mag ñi nga xamante ni bi dem sëñ Abdou moom moo leen maanaam moo leen yar.
Sëñ Abdul Hakim.
Waaw, maanaam ñooñu mooy ñi ñu ko tuddee.
Ah, ñi ñu ko tuddee, ah.
Waaw, ñi ñu ko tuddee, xam nga booy xool sëñ Fallou tudde na ko doom. Waaw, mooy sëñ Abdourahmane moomu. Moom soxna Ndeyloo.
Waaw.
Moom wàccul liggéey, sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee. Sëñ Abdou Hakim moom nga tudd. Moom sëñ Abdoulaye lañ ko tuddee, moom ca Njaay Njaay la ma ko waxee. Waaw, la ma woo ne ma kan lañ la tuddee ci njabootu sëriñ bi. Ma ne ko sëñ Abdoulaye, mu daal di ree. Daal di ma wax ne ma mën mii de sama baay moom lu ma tudde. Waaye dafa ma wax ne ma Akim ji daal di laahi gi daal diis nañ lay wooyee Akim. Loolu.
Sëñ Abdou Hakim.
Waaw, sëñ Abdou Hakim Njaay Njaay la ma ko waxee. Ne ma man mii sama baay moom la ma tudde. Waaw, daal ne ma waaye dafa wax ne laahi gi daa diis nañ lay wooyee Akim. Waaw, moom kon sëñ Basiir kon tuddee na ko doon. Waaw, ki nga xam ne itam mooy sëñ Abdou Aziz bugguy mbind, wax nañ ne moom lañ ko tuddee.
Moom lañ ko tuddee, waaw.
Ak kii nga xamante ne bi itam mooy moo mag ci njabootu sëñ Baara gi di sëñ Abdou Kumba Waaw.
Loolu moom mam ma nee na. Mam ma Njaay xarnu bi. Nee na keroog bi leen ko sëñ Abdou di wax moom fekk sëñ Baara di wax fekk ne Abdou sëñ Abdou dafaa ñëw ba dem sëñ Baara ne Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tuddee.
Waaw.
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 Sëñ Abdou Aziz Baara.
Waaw, mu ne bàyyam boobu laa ko tuddee. Sëriñ Soxna bu tuddee woon na ko doom. Waaw, moom dafa làqu. Waaw, sëñ Mourtala tudde na ko doom, mooy Abdou Gassane.
Sëñ Mourtala.
Waaw, sëñ Abdou Aziz mi moom ñu wax Abdou Gassane. Sëñ Mourtala moom la ko tuddee. Turandoo sëñ Abdoulahi la. Sëñ Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa maam Mor Jaar, mooy sëñ Abdou Mbacke moom naan yàllaay buur.
Ah, sëñ Abdoulahi
Sëñ Abdoulahi lañ ko tuddee. Sëñ Abdoulahi lañ ko tuddee. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tuddee na ko doom, mooy sëñ Abdou Xaar, mooy sëñ Abdou Rahman mi. Sëñ Mor Mbaye Cissé tudde na ko doom.
Ah, tudde na ko doom.
Waaw, sëñ Mor Mbaye Cissé tudde na ko doom. Sëriñ Ñaan Diop. Sëriñ Ñaan Diop maanaam moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak sëñ Abdou. Waaw, sëñ Ñaan Diop ba nga xam ne wax nañ ne sax bi mu wàccee liggéey sëñ bi daf ko wax ne ko Sëñ Moussa daf ko yebal pour mu dem taxawu ko. Nga xam ne foofu itam relation bu dëgër boo xamante ni bi amoon na ko.
Amoon na ko.
Ak njabootuk sëriñ bi. Xam naa dafa mel ni turu Abdullahi bi nag ak Abdourahman, Abdul Aziz, yooyu yëpp dafay wone, xam nga yooyu ay sifa la. Waaw, maanaam Abdullahi ji, maanaam moom mooy turu mag yi.
Mooy turu mag.
Mais dàkkental yooyu ak ay xakkeem ak yooyu yëpp ay sifa la. Dafa mel ni nag maanaam bari tur dana wane njàmbaar ci nit. Waaw, bari tur. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa, Cheikhul Khadim, ñaan sëñ Bamba, ñaan Xaadimu Rasuul, ñi naan ba sëriñ bu mag bi, ñi naan borom Tuubaa ak Njaaréem, yooyu yëpp dafay wone ak waaw ab dayoom ak njàmbaaram.
Xaadimu Rasuul,
Ba tax na sëñ Abdoulaye it noonu daf ko mel. Maanaam boo gisee ñiñ ko tuddee dàkkental yooyu ñuy am, loolu dafay wone maanaam ki ñu leen tuddee njàmbaar. Ndax bari tur day tegtal ak njàmbaar. Gis nga yoon saa salaam tur yi ni mu yor ni mu bare ay Mahmoud ak Hamidou, yooyu yëpp dafay wone njàmbaaram ak njàmbaaram. Donc kon sëñ Abdoulaye dafa bokkoon ci ñooñu. Ni mu doon yare nag, bokkoon na ci ni Sëriñ Tuubaa doon yare. Moom la doon yare mag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak moom.
Ñoo nekkoon ak moom.
Ñooñu nag Sëriñ Tuubaa daf leen a wax ci benn woy wu gàtt woo xam ne ci la leen doon tarbiya. Waaw, kaanu isal laylu arxa sitra saa xalakin, mun a xaamoo siraan li ahla du jannaati. Ñooñu Sëriñ Tuubaa daf leen a woy ci xuqa, tagg leen. Waaw, mooy nitu Yàlla yooyu. Mu ne kaanoo nekkoon nañ isal laylu ca guddi ya, arxa bu sànnee sitra saa xalekin, mu ne lëndëmaayu guddi gi. Xaamoo danañ jug siraan ci lu gaaw li ahla du jannaati ngir dundal lu lëndëmaayu guddi gi. Mooy li ma la wax léegi na la, boo xoolee sëñ Abdoulaye melokaan woowu meloon moom la sëñ Cheikh mi nga xam ne xàmmewu guddi ak bëccëg. Waaw, xaamoo siraan li ahla du jannaati, dañuy jóg ngir dundal lëndëmaayu guddi gi. Mu ne ñooñu day baaxoo fudulan, baaxoo jaayoon nañ fudulan caaxaan ya li sikkari laay jënd ko tudd Yàlla xaaliq mi leen bind. Fan naw mu te nelaw ya baaxoo jaay nañ ko bil mun a jaati ci déeyaaleeg seen borom. Cheikh Abdoulahi noonu la doon yare. Kon dafa mel ni mënees naa
Toorkal daa mel ne moom kay mel na ne sax xanaa xam naa li des ci jotaay mel na ne lu néeroo su fekkee ne dafa am ku nekk ci ligne bi, sëñ Njaga.
Waaw.
Sëñ Njaga.
Waaw kay, kon xam naa
kay xam naa am na sax ay kilifa yu ñu doon xaar yoo xam ne bëggoon nañoo tàbbi ci jotaay bi.
Mel ne sëñ Cheikh
dugg si ku ci mel ne sëñ Cheikh Ngounda Fall, moom Sëriñ Saliou Fall Ngunda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi moom lañ ko joxoon. Moom na amoon na yéene tàbbi ci biir jotaay bi, jombul ñu ngi koy xaar. Waaye tamit ak yeneen i kilifa yoo xam ni bëgg nañoo barkeelu ci jotaayub Cheikh Abdoulahi Mbacke bi nga xam ne tey ñu ngi koy waxtaane fii, te jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw indi ci lu am solo. Di ci ziar bu baax a baax nag mboolem waa Daaru Rahman gépp, di ci jiital Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moom la Yàlla teg ci boppu njaboot gi, waaye Serigne Modou Habib ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye di beral nuyoo ak ziar ak ñaan soxna May Mbacke moom Cheikh Abdoulahi, di ziar bu baax a baax mboolem njabootu Cheikh Abdoulahi gépp. Waaye tamit di doon lay ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Abdou, moom tam moom Serigne Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikh Abdou jàmbaar a ngi noonu. Sëñ Cheikh Abdou nañ koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi.
Amiin.
Ndax moom it doxinu Serigne Cheikh rek lay dox. Di ko xam ne lépp foo ko seen muy dem, xamal ni ci maanaam ci liggéeyu sëriñ bi rek lay dox. Waaw, noonu mu demit noonu la rakkam yi topp ci ginnaaw yëpp mel.
Sëñ Abdou Salaam.
Waaw, ndax li woykat ba waxoon, Isa kaana Rabbul bayti bi dox fi daari ba, mu ne la kaana alul bayti kulluhum rafasu. Waaw, maanaam moom doxinam mi nuy doxee moom la mboolem rakkam yi topp ci moom noonu la ñuy doxee. Waaw, ñi ngi siyaar bu baax sëñ Baara ak Cheikh Abdou Salaam. Cheikh Abdou Salaam moom day sama sëriñ di sama péete. Waaw, moom yaay toora. Moom ñu ngi koy siyaar baax soxna toora ak soxna Sufaal. Soxna Sufaal moom sëñ Abdou.
Sëñ Abdou moom sëñ Saliou Fall.
Dakar moom maam Saliou. Moom Cheikh Ibra.
Di ko siyaar bu baax. Waaye di siyaar bu baax Sëriñ Abo moom sëñ Modou Habib.
Waaw, ak sëñ Galas ñoom. Sëñ Abo, waaw, moom Cheikh Mamadou Habib. Ku baax ngi noonu.
Ku baax ngi noonu, am xam-xam, macha Allah. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Yàggal fi way juróom itam sëñ Modou Habib. Di siyaar ba soxna Muhsinatu ak soxna Musli, soxna Maam Fati. Moom sama day sama sëriñ di sama xarit. Waaw, soxna Maam Fati ak soxna Mbène, soxna Mbène Ndaw. Moom yaay may. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaar bu baax sëñ Bachir Lo Ali Aram. Naka noonu itam ñi ngi siyaare bu baax sëñ Abdou Mbacke Ndaw.
Sëñ Abdou Mbacke Ndaw moom soxna May.
Moom soxna May. Waaw, ay jàmbaare ngi noonu. Mu mel ne conférence bi ren ñu ngi ko tuddee Serigne Saliou. Diggante maanaam Serigne Saliou ak ni mu doon dundale suuf, maanaam sëñ Abdoulahi, sëñ Saliou ni ñu doon dundale suuf. Bokk na ci thème conférence bi. Ki koy traité mooy sëñ Cheikhouna Lo. Moom sëñ Cheikh Lo Ngaabu. Moom soxna Musinatu. Xam nga moom itam di léppi sëriñ bi. Waaw, jataay bi sax moom waroon na cee bokk.
Waroon na cee bokk.
Waaye xam naa liggéey yittey sëñ bi ci la nekk. Ak it xam nga fi mu toll nii ñi ngi ci liggéey bi. Waaw, moom it day sama sëriñ. Di koo xam ne sama promotionnaire la. Ndax bokkoon nañ nekk ndaam di jàng. Way juróom it di sama way jur bëggoon ko lool. Moom ma doon xaritam. Xam naa ni ñuy def rek mooy sëñ Jaga. Comme daa am kilifa yu ñu waxoon dafay dugg. Waaw.
Ok, bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Xam naa su fekkee mi ngi ci ligne bi mu yëkkati ñu kàddu gu tuuti rek. Bismillah. Mu ne yëkkatil ñu kàddu gu tuuti rek. Waaw. Sëñ Jaga, dafa mel ne déggante bi neexul. Waaw.
Muy woote mu ne.
Fooy wootee? Fooy wootee?
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Touba, waaw.
Touba, waaw.
Noo tudd? Waaw, dafa mel ne réseau.
Mel ni déggante bi neexul.
Xam naa déggante bi, réseau bi da ngay déplacé wu tuuti, réseau bi moom mooy daw. Waaw, bu fekkee ne keneen mu ngi waat ci ligne bi rek, sëñ Jaga, koo xam ne dafa bëgg a barkeelu ci jotaay bi tey ñuy waxtaane Cheikh Abdoulaye Mbacké ngir rek waajal bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ko koy fàttaliku te muy altine incha Allah di tombeeg le 2 ci weer wi di ñëw.
Sëñ Abdou.
Bismillah.
Waa kay, soxna.
Bismillah.
Damaa nekk émission moo tax, dégg nga.
Dafa mel ne ba tey kooku génnaat na. Su fekkee ne am na keneen rek ku taxawaat ci ligne bi ñu jël ko. Ba tey niñ ko waxee woon léegi rek, am na kilifa yoo xam ne amoon nañu yéene yi tàbbi ci jotaay bi, ku ci mel ne sëñ Cheikh Ngounda Fall ak ñeneen ñi nga xam ne ay kilifa lañ te ñu ci bëri nag nekkoon ci keppaaru Cheikh Abdoulahi, amoon nañu yéene yi tàbbi ngir rek indi seeni seede ci jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane tey. Bu fekkee dafa am ku ne ci ligne bi, sëñ Abdourahmane, xam naa di ziar bu baax a baax soxna Momi moom Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, waaye di ci ziar bu baax a baax nag soxna Bali Muntaxa, muy soxna Bali Soyibu, ndax ñoo njabootu soxna Maguette Gaye lañ, te ku tudd soxna Maguette xam ne jàmbaar ci kër Cheikh Abdoulahi Mbacke.
Tudd nga sëñ Abdoulaye.
Tubarkalla. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, dafa mel ne réseau bi moo
Samedi, waaw.
Sëñ Ndiaga, dafa mel ne réseau bi moo neexul. Sëñ Abdourahmane, dafa mel ne mbokk yi am nañ yéene tàbbi si, waaw.
Conférence bi samedi la.
Samedi, waaw.
Waaw, samedi la. Xam naa dañ koy def samedi di noppalu dimanche. Altine di bésu sëñ Abdoulaye.
Bésu sëñ Abdoulaye.
Bés boobu nga xam ne mooy dimanche bi nag, moom lañ tuddee moom bis boobu nga xam ne mooy samedi bi nag, moom lañ tuddee sëñ Saliou.
Sëriñ Saliou.
Bisimilah. Salaamaaleykum.
Bisimilah. Bisimilah. Ok, dafa mel ne tey réseau bi xam naa moo neexul. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ñi nga xam ne amoon nañu yéene tàbbisi ci jotaay bi te def ay seede ci jëm ji ñuy waxtaan muy Cheikh Abdoulahi. Ñu ngi leen di jox beneen dox daje incha Allah ci beneen jotaay soobee sans borom.
Waaye mën nañoo essayer rek ñu xool ba xam.
Waaw, bu fekkee ne xam naa mën nañoo essayer rek, dafay mel ne réseau bi mooy daw. Su ko defee bu ñu duggee rek ñu déglu ci téléphone bi te wàññi télé bi. Te it xaw a déplacé wu tuuti ngir réseau bi gën a neex. Waaw, dafa mel ne sax sëñ Abdourahmane ñu ngi ci cat li. Waaw, ñu ngi siyaar mbokki Daaru Rahman yëpp nag ak waa Sunnatu Rasul, ñoom ñëpp ñu ngi doon topp ci jotaay bi, ak waa Daaru Xudóos. Xam ngeen ne foofu itam boo ñëwee njabootu Cheikh Abdoulahi gaa ngi fa.
Boo tuddee sëñ Abdoulaye, tudd nga Daaru Xudóos.
Tudd nga Daaru Xudóos.
Waaw, tudd nga Daaru Xudóos ndax genn kër gi la rek.
Genn kër gi la.
Waaw, genn kër gi la.
Waaye fàttewul nag jàmbaar yi nekk ak Serigne Cheikh, ku ci mel ne Cheikh Top.
Waaw.
Ku ci mel ne Aliou Ndiaye.
Waaw.
Jàmbaar lañ ñoo xamante ne bii boo leen fekkee seen laxasaay ndeysaan ci tërbiya, sa xel day delluwaat ci lu bëree bëree bëree
bëri. Xam nga sëñ bi ci boppam moom dafa mat ba lu ko jege mat. Waaw, ci ni muy yare. Waaw, xam nga fi mu ne nii, sama mas naa koo wax, sama baay nee mas na koo wax sëñ Modou Habib. Nee na mu ne moom li ko jaaxal mooy maanaam Sëriñ Abdoulahi, njabootam gi nga xam ne daanaka bi mu fiy jóge ñu ci baree bari ñi ngi ci jàng ak yu mel noonu, ak ni leen sëñ Cheikh taxawoo. Waaw, ni leen sëñ Cheikh taxawoo ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga lépp loo war a xam nga xam ko. Muy wax ne nag xam naa ne sëñ Cheikh bokk na ci lim nuroo maam mooy baaxi rek. Waaw, baaxi rek. Ndax boo xoolee la ko tàmbalee ci sëñ Mahamadul Habib, sëñ Mbàkke, sëñ Mbay, sëñ Maxtaar, Baye Siidi, sëñ Moustapha, sëñ Modou Kiimaan, ñoom ñëpp maanaam xooluñu fenn, gisuñu dara lu may sëriñ bi, sëñ Cheikh rek. Waaw, nga xam ne nga gis sëñ Cheikh yi ni mu dëddoo. Waaw, nga xam ne coow yi xew nii, nga xam ne fi ne dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam wax dañ koo jox wëlër boo xam ne, waaye gis nga ko tekki jëm ne tekk dugg ci leen. Waaw, loola nga ñu royee ko ci sëriñ bi nag ñoom itam. Waaw, doo ci gis kenn ci loo ko wërta gis. Waaw, te mel ni fi mu toll nii dañoo wax ne damay wax keroog ne dafa bari ñoo xam ne dañ leen war, dañoo waroon a toog di seetaan, léegi dañuy toog di wax ñu di leen seetaan. Te loolu buñ ci àggee rek xam nga ne yàquteeg jamono moom daan nay ñëw. Waaye boo xoolee njabootug sëñ Abdoulahi gi niñ mel, gis ne njabootug mboolem njabootug daaru ki, waaw, maanaam yii ñu gaa yi def sax di kanjang kanjang ci mbedd yi sax doo leen ci gis. Bismillah.
Tubarkalla, dafa mel ne waxtu wi dañoo ne ci cat li.
Waaw.
Sëñ Abdourahmane, looy tàggatoo? Ñu ngi ziar bu baax nag sëriñ Xasida, muy sëñ Modou Habib moom sëñ Moustapha Xasaayit.
Waaw.
Waaye di ci ziar bu baax nag mboolem njabootu maam Serigne Ndaw gi yëpp nag.
Waaw.
Tàmbale ci soxna Ayda Seck, wàcc ci soxna Ami Ndaw, ñëw ci sa jëmm ju tedd ji di la ziar bu baax. Waaye soxna Mbeen nga xamante ne bii moom mooy jëwriñ ni tey jii xam ngeen ne
Xam nga sëñ Abdoulaye lañ ko tudde.
Sëñ Abdoulaye lañ ko tudde, waaw, moom laay wax, moom laa bëgg, loolu laa jublu woon a wax. Moom itam di ko ziar bu baax a baax sunu wayjur soxna Mbeen Ndaw, waaye di ziar bu baax soxna Maam Say, soxna May, ñu tudde ko soxna May, moom tam mu daru, waaye tamit soxna Ndey Ndaw, ñoom ñëpp fàttewuñu leen. Di wax ne relation bi nga doon wax léegi rek, xam nga soxna Aminta Mbàkke mu sëñ Tuubaa, nga xam ne daawut jug ci sëñ Abdou, ndax ñoom ñoo bokk lépp, seen wayjur yaa bokkoon jógee gànnaar. Koroog bi sunu wayjur wu jigéen ganee àddina, sama maam moo ma ne dafa fekk soxna Aminta ñëw fa ci biir kër Cheikh Abdoulahi. Ñoom ñëwee daal na ko koy tudde sa doom ji, mu ne ko yaay sama kilifa, mu ne ko tudde ma ko. Ñu daal di koy dippe ci biir kër Cheikh Abdoulahi. Nga xam ne moom moomu daana faral, sama wayjur daana ko faral di yendu jël Mbàkke. Waaye nga xam ne kon tey jii ci biir kër Cheikh Abdoulahi lañ ko dippee. Kooku nga xamante ne bii moo Cheikh Abdoulahi ñoom la seen wayjur yi jóge woon gànnaar.
Moom ñim am ñëpp, ñim am ñëpp foofu ci biir kër gi lañ ganee àdduna. Ginnaaw gi sëñ bi jox ko ndigal mu dem Ndeween. Waaw, nga xam ne bokk na ci man, damay wax ne bokk na ci man tawféex gu ma Yàlla tawféexal. Gane àdduna ci biir kër sëñ Abdoulaye. Te diggante fi ma ko defee jumaa ji, maanaam matul 800 mètres. Loolu tawféex la ju ma sëriñ bi defal.
Sant bu baax a baax. Tubaarkàlla, sëñ Abdourahmane. Xam naa waaw.
Siyaare boo baax nag mbooleem daayira sëti Cheikh Abdoulahi. Xam nga daa sët yi am nañ daayira boo xam ne ci lañ nekk. Di siyaar baax sëñ Mor Sarr Loum. Moom itam nga xam ne bokk na ci ñi taxawu xasida yeeg kaamil alxuraan yi jàng. Ak ku mel ne sëñ Saliou Sène. Moom itam moom sëñ Cheikh moom sëñ Abdoulahi. Jëwriñ yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaar, xam naa waxtu weexat.
Tubaarkàlla.
Incha Allah.
Di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax mboolem ñi ñu doon topp nag ci Touba ak Darou Rahman, ñoom ñëpp ak waa Sunnatu Rasul, di leen ziar bu baax a baax. Waaye di jël nuyoo ziaru waa daara Darou Rahman Sunnatu Rasul teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxol soxna Awa Diouf, soxna Maam Jaara ak ñoom ña fa nekk ñëpp rek. Waaye di ak soxna Adama ca Touba moom itam di ko ziar bu baax a baax. Waaye di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi, ku ci mel ne Serigne Ndiaga Seck Salih, moom itam di taalibe Darou Rahman. Xam nga tey moom Serigne Ndiaga këram lañ dugg, kër Cheikh Abdoulahi mooy Darou Rahman. Tubaarkàlla, jàpp na ci bu baax a baax, ma ngoog wane na ko. Waa di ziar bu baax a baax itam sëñ Lamine Ndiaye, waaye tamit Sadikh Diallo sunu waa ji, moom sunu Baye Fall la, moom di ko ziar bu baax, di ziar ma jeng xari jeng, moom itam sunu Baye Fall bi nga xam ne boobu ba léegi moom mi ngi def café Touba am rek, xam naa lépp ngir bëgg Liggéey bi macha Allah, di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ni tey ñooñu jàppale ci liggéey bu baax a baax, tàmbale ko ci jëwriñ Sëñ Alioune Thioune, di ñaan suñu borom defal ko yàgg ak wér, waaye di ko jot li cant ak ngërëmu ak ñaan Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman, ndax saa su ne mu dañu buñ toogee ci wetam ndeysaan muy ziar Sëñ Alioune Thioune, di ko ñaanal, di ñu ko laaj. Sëñ Modou Habib itam noonu ko lëreem ko bëgg la, di ziar bu baax a baax sëñ Ibrahima Guèye, Serigne Baydi Thioune sama nijaay, waaye sëñ Khadim Ndiaye Kayar, sëñ Jili Abdou Khadir Samb, sëñ Aline Badara Ndim ak mboolem ñi ñu bokkal liggéey yëpp. Di wax ne kon ñu joxe dox daje incha Allah ci màggal ga mu tombeek altine incha Allah di le 2 ci weer wi di ñëw, waaye tamit dimanche di waaw ma ngoog weeru avril le 2 incha Allah, le 2 avril, waaye nag le premier avril waaw di tombeek dimanche.
Samedi waaw, mooy tombeek conférence bi.
Conférence bi incha Allah 31. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam na jëwriñ nga defal ñu
doon rek. Wax xawee na.